Bu dee combat bu yàgg la rek, waaw, làmb ji ngeen a nar mu neex rek. Comme Eumeu Sène daa bëgg combat bu yàgg, Tapha Tine combat bu yàgg, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, combat bi yàgg.
Njool te Eumeu dafa gàtt. Am na ñu naan loolu atu la ci Eumeu Sène.
Déedéet, réere nga mbir foofu nag, nga baal ma. Eumeu Sène gàttul, njool la, waaw.
Mais pied droit.
Waaw, Eumeu Sène yéen. Eumeu Sène gàttul, njool. Dama bëgg ngeen xool waa, mais damay bëgg nga xool mbër yi mu bëreet yëpp. Eumeu Sène, ku mu ci songool, bu yootoo ba jàpp sa ngem, boo ko yootoo doo ko jàpp. Bu doon ndaama, ku ko yootu jot ko. Giro ku même bu gëri doo jàppee, bu Eumeu Sène bu téye sa ngem, boo ko yootoo.
Dinaa def signe DJ Victor. Aji ah.
Waaw, non, du loolu.
Waa, piis bi lu tax ñëwul yow?
Ban la Gambie?
Waaw.
Est-ce que identifié nañ ko?
Ci taxawaay.
Waaye la piis kay dañ koy identifié yëpp jox la.
Ah Ñoo doon def.
Mu sut la. Non, dafa am wet.
Maa ngi
Bon, macha Allah, ni mu koy waxee ak weew ak wet Sut la mbër yëpp.
Ah, ñëwul? Ah.
Kon xam ngeen ne du ndaam.
Tapha, ban atu lay am ci làmb ji digganteem ak Eumeu Sène?
Man mi war na maa jënd. Fan nga jëndee yow, aji?
Atu lay am ci làmb parce que Tapha nag mi ngi bëgg a yàgg ci VIP yi, mais mënul fexe ba jege sax roi des arènes bi. Après moom ak Eumeu Sène, ban atu lay am ci
Bëre bu da bëre naa nga yow itam roi des arènes bala ngay daanu ko, bëre bu dag ba Mu jot ci.
mu jot ci laa wax.
Non, loolu kattan suñu borom la ne mu ngi ci yoon bi, dina ñëw incha Allah léegi rek, soreetul. Waaw, léegi rek incha Allah rabbi di ngeen gis ñu suuf la ko roi des arènes.
Bëri Pikine dafa métti. Yan stratégie ngeen teg yéen Bawol Bawol yi pour mën a renverser waat?
Waaw, mais berek Pikine bu mitee, berek Bawol ba gën a miti. Ñun kenn ëpp ñu Bawol Bawol yi, kenn ëpp leen, kenn ëpp leen jom, kenn ëpp leen fut, kenn ëpp leen fula, te it kenn gënu leen a mën a def ci def des bu jotee. Waaw.
Mais comme li ma Eumeu Sène, pied droit bi muy jiital.
Waaw.
Est-ce que du doon handicap?
Déedéet, loolu du dara, min nañu ko.
Dangaa bëgg ay kaa.
Boy Niang lu mu teg?
Pied droit, mais gis nañu fi làmb ji.
Waaw, mais biit bu jaar ci kaay bii la, na biit bi jaar ci kaay rek, arbitre ne bii la, ngeen ne du bii. Kon yow fu fay? Waaw.
Kaay ma la.
Waaw.
Waaw, kaay ma la, man mënuma ci, maanaam mënuma wax loo xamante ne ma ci tudd dama lay doon.
Waaw, mais Mais Ama Baldé ak Eumeu Sène du waroo nañu sax, duñu bokkuñu sax. Bu ñu taxawee nga xool liiral combat yi Eumeu Sène, nga xool combat yi Ama Baldé, bokkuñu lu ñuy bëre sax, jege wante wuñu sax, déedéet.
Da ngay préparé. Maa ngi nii Gambie, maa ngi nii Gambie. Léegi damay wax samay mbokk ne leen tey maa ngi Gambie. Xam naa ne mën naa am nu muy demee, am na nu Gambie di neexee rek, damay daal di daw. Dëgg waaw.
Tapha Tine bëre la.
Damay daw, damay daw. Gambie dafa neex.
Benn combat rek.
Ndax Gambie fii lépp fi yomb.
Te combat bi bu jeexee
Te Adama Barrow dama war a recevoir, dëgg neexul, ak Siweulko TV ñu waxtaanee ko. La chaîne leader, le numéro 1 de l'actualité du buzz et des informations people, fii rek nga koy amee ci Siweulko. Gaa ñi xaar leen ñu ne Gambie nii.
Non, fi mu toll nii tey, ñaar yëpp lay pratiquer parce que waajal nañ ko avant lamb ji di ñëw, waajal nañ ko avant lamb ji ñëw, parce que defe naa ne combat MMA yi, MMA bi du question ne tey rek ngay ñëw rek dugg il faut di ko préparer ay un an, 2 ans. Soo ci duggee te xam nga comme yow mënul ngaa bere bere moom, defe naa ne cosaan la ci Sénégal, bu ci juddu yàlla ci mag ci mu agsi ci fii mu agsi, defe naa ne leen mënul boo indee beneen taf ko it da koy yokk, waaye mënu ko mën a wàññi. MMA bi day yokk doole mais du ko wàññi.
Ah. Un, deux, trois, quatre, test.
Waaw, mais Jaam bi pexem la am, Yàlla mooy dogal.
micro.
Combat bi, Eumeu Sène bëggoon na mu taxaw, Tapha Tine bëggoon na mu taxaw, mais xëy na suñu borom moo waxoon ne.
Un, deux, trois, quatre, test, test.
Moo koy taxawal.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bu ko defee Ay promoteur yu bari dox nañu ko, mais suñu ko doxee day yàqu. Eumeu Sène mu ngi woon ci ay contrat, te xam nga nit ki mënul na ci contrat Ba pare di jël beneen avance wala ka lay jox avance, contrat ki nga nekk moo lay jox beneen avance wala du, parce que loolu defe naa yéen gis ngeen Eumeu Sène dafa yoroon ay avance yu bëri, te bi mu yoree avance yooyu keneen ku dul
0 1 2 3 4 5 microphone
promoteur bi ko yoroon du ko tegal la, du ko jox avance. Non, Tapha Tine poids bi mu yor moom la yor sax muy bëre. Wàññi ko, non, wàññi ko, da ngeen ko miin rek moo tax.
0 1 2 3 4 5, test microphone phone phone.
Mbër la bu mën a xeex, ñi naan Tapha mbër la bu mën a.
Non, jël naa yooyu noonu da ngay am.
Tapha, ñaar yooyu ban la ci indi ci digganteem ak Eumeu Sène?
Non, bere ak door lay indi, day xeex, day bëre, waaw.
Sóoraale na bëre ki muy bëree.
Day xeex, day bere, incha Allah rabbi, kattanu suñu borom, waaw. Loolu la. Gambia, Bawol Bawol yëpp ñëw nañu tey Gambia. Tey di nga gis Bawol Bawol yoo xam ne mosoo leen woon a gis fii Gambia. Amu sa Gambia, Bawol Bawol yëpp ñëw nañu. Boo xoolee fii tey jii, xaaral si kanam tuuti, Bawol Bawol yëpp ñëw nañu.
Fay.
Waaw, Bawol Bawol fu mbokkam ne da ko fay fekk.
Duggoon na fa.
Waaw.
Mu ne combat bi
Ok, jërëjëf.
Waaw, Albourakh FM, ñoom Assis Ndiaye, dëgg Yàlla ay nit ñu baax lañu. Te lii buñ ko defee bettuma quoi, parce que jëlal nañu fi vol spécial yóbbu ñu Paris. Xam nga journaliste yi, seen mbokki journaliste yi, woykat yeeg ñëpp, ak Pape Diouf mii nga xam ne moo koy dóor tey. Kon bu ñu ñëwee def lii, xam nga du gan quoi, dañu naan dellu nañu mbatt ci ndaal ndaal bi rek, voilà.
Ñaari préparation yi nan lay demee par rapport ak combat MMA bi?
Waaw, entraînement moom entraînement la rek. Da ngay daw, di def musculation, di def contact ak sa adversaire yi, comme adversaire de taille yi nga am, loolu la sore wante.
Mais combat bi fan nga ko nar a préparé, fii ci Sénégal wala da nga compter génn?
Ban ci, ban ci?
Combat bi nga war a jànkonteel ak.
Non, xam nga tey combat bu diire yenn mois yi nga mën a génn di liggéey fenn, mais combat booy xool 2 mois moo ci des. Donc fii la ñu doon liggéey, dañuy continuer liggéey suñu liggéey quoi.
Ci sa façon ni ngay entraîner.
Aca jaajëf, siyaar naa leen, merci beaucoup, mot na la des nañ ko dañ ba ca fële incha Allah. Thank you so much. Jaajëf man, naka moom, jaajëf.
Tapha Tine ngi noonu, le géant du Baol. Tapha Tine ngi noonu.
Baabal bi.